Asalaamaaleykum le jeune. Tey jii gis nga sa situation, dama koy dandale ak benn xisa bu nga xam ne jeunes yi nga xam ne noo toppoon sallallahu alayhi wa sallam, muy muhajirin yi jóge woon Makk topp yonent bi ñëw Médine. Kooku di Abdourahman Ibnu Awf. Te gis nga le jeune, lii lépp suma benn coloré Abdoulatif Wane moo ne ma jeunes yi nga xam ne ñoom ngay waxal, wax leen ñu jéem a gëstu ak inspiré wu ci histoire Abdourahman Ibnu Awf. Xisa ba ca tatagal ba nga xam ne waa ansaarin tatagal nañ ko ñi nga xam ne ñoo jóge mag, yaatal leen, dalal leen, ba ci sax ñenn ci seeni soxna ñu bàyyi leen pour mën ko jox muhajirin yooyu, ak yu bari yu nga xam ne ak luñ ci wax ci lu rafet ak teraanga. Abdourahman Ibnu Awf boobu moom dafa gàntal, mu ne leen man bu may jël soxna dama bëgg a jox ko can. Fekk ndeysaan amul dara. Mu laaj fan la marché bi nekk, marché Médine, ñu mu lijjanti fa ay buum mbaa boog lu ko niru loo xam ne mën na takk ay sayu mat. Lijjanti xam naa loo xam ne mën na koo dagge. Mu dem ci àll Médine, di dem di ñëw di jaay, di dem di ñëw di jaay. Moo doonoon activité am Abdourahman Ibnu Awf. Ba ci loolu moo doonoon doxlaayam ba Yàlla def ko mu doon nit ku fës dans l'état de Médine, état bu nga xam ne bari na lu bari ñuy occulter organisation économique bi ak xale yu xarañ, xale yu am jàmbaar yi nga xam ne ñoo wëroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may leen ci pas-pas, ci taxawaay bu nga xam ne yóbbu na fu sori l'islam bi. Abdourahman boobu nag moom daanaka moo doonoon le bras financier ci li nga xam ne moo doonoon état de Médine ndeysaan. Pour man ko dandale yow le jeune ak situation bi nga xam ne moom nga nekk ci sa bëgg-bëgg, te nga xam ne lii du lu bees, lii du tey, waaye naka jekk àddina ni la demee. Le jeune ndaw jóg di def ànd ak dooleem, waaye poche yi dara nekku fa, biir yi wéet na, xam-xam bi bareegul, waaye mu am pas-pas, am doole boobu pour investir ko ci gëm-gëm bu nga xam ne Yàlla dina ko yëkkati pour mu mën a doon ñi nga xam ne ñooy boroom jamono. Mais le jeune, tu es de cette trempe. Mission boobu naka jekk nii lay def, revolving, dara changé wul. Àddina noonu lay demee, chaque jour jant fenk war a tëdd, fenkaat tëdd. Ay jeunes yu mel ni yow, jàmbaar, jóg taxaw jànkonteeg la nga xam ne mooy les résistances. Parce que boo bëggee jëf dara, dafa doon loo xam ne lu bees la. Boo waree ubbi bitig, boo waree taxaw tey une entreprise, boo waree démarrer tey une activité, boo waree mën a promouvoir tey ji une filière, mbaa tey ji nga bëgg génn benn idée, imposer ko, indi ay tendance yu bees, mais kooku c'est parce que lu bees la. Lu bees loolu, li mu bees moo tax il faut que mu am ay résistance. Foofu amul dara looy def lu dul nga jànkonte, amul dara loo war a def lu dul nga mën a jàmmarloo ak loolu, wane sa bopp, parce que Yàlla dooleel na la, te loolu moo tax nga doon un jeune. Àddina nii la demee, ci tempo bii la mas a doxe depuis Yàlla sos ko ba buftu ba, nii lay doxe. Ñafel, wanel sa bopp, taxawalal, réew mi daf la soxla. Fàttalakul la ma la wax ca aaya ba fële la Yàlla doon wax ak na mu tagge la nga xam ne mooy dëgg-dëgg jullit. Waaw, wa itaa u zakat, ba mu génnee julli loolu la ci teg, ña nga xam ne ñu ngay joxe zakat, ñu ngi koy wàcce woo, muy nit ya nga xam ne lijjanti nañu ba géeju ci mbir moo xam ne ñu ngi ñëw di faj aajoy jullit yi, ñu ngi taxaw, ñu ngi seral seeni mer, ñu ngi wàññi njàqare yi, ñu ngi faj aajo yi. Le jeune bokkul ci ñooñu. Tu en as les capacités,